Asalaamaaleykum mbokk internet yi, seen émission Néegu Sëy doorati na comme niñ ko baaxoo di ko amalee saa su nekk. Nee naa leen néegu sëy, lépp li nekk ci biir néegu sëy loolu lañuy waxtaanee. Ne ku ne xam na ni néegu sëy dafa yaatu, feebar ya am ca biir néegu sëy, malheur ya fa am, bonheur ya, bu fekkee bonheur la tam ñu daal di koy yokk, waaye lii di malheur ba ñu daal di koy waxtaanee. Chaque jour néegu sëy ak thème ya muy andi. Waaye plateau bi, nee naa tey plateau bi dafa yànj parce que dañoo génn tey, ñu ngi fii nii Mariste. Waaye duma ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak sama ñaari jongama yi sekk ma nii, yéen a ma gën a xam. Xam nga ni gauche maa ngi ci am lii di l'aimable Choupa, à droite ma am ci lii di l'incontournable Fatima. Fatima, maa ngi lay nuyu.
Waa Bene, maa ngi lay nuyu. Choupa, nuyu naa la sama doomu ndey. Salaamaaleykum waa Sénégal, waa àdduna, surtout nag ñi nga xamante ni dañuy suivre ci internet. Ñu ñëwati nag si seen émission Néegu Sëy. Ni ma leen ko doon waxee rek, lii toj àdduna tey, loolu laa fi wax.
Dégg nga Fatima lu mu wax, lii toj àdduna. Choupa, tey nag ngay nuyoo mbokk internet yi?
Nuyooti naa leen, di amati mbégte, contentement toogati fi jàkkaarloog sama ñaari jongama yu ñaaw lii, comme ni nga ko waxee. Di bëggati rek ñëwaat fii ci biir néegu sëy.
Acum ba tax na ñu ngi seen émission Néegu Sëy. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee lii di ndoxum siti. Ndoxum siti moo xam ci góor ak ci jigéen, mais dafa mel ni ci jigéen lañ ko gën a ràññee, ndax ñëpp am ndoxum siti, waaye dafa am ñoo xamante ne si seen ndoxum siti dafa gën a fees. Ana lan moo waral loolu? Yan cause moo joxe loola? Ana ban conséquence la leen war a andi? Te incha Allah dinañ leen ci andi solution yu palpable, yu touchable. Nee naa leen néegu sëy, ah, dara du yomb. Tey Choupa, su ma la nee tey ji jigéen ñi xamante ne si dañoo am ndoxum siti, pour yow tey lan moo war a causer loolu?
Te ndoxum siti doon na lu sonal jigéen ñi.
Est-ce que bu fekkee ni dañ ko judduwaale boobu, faj moom dina yomb?
Ah, dina yomb, parce que bu nekkee léegi médecine bi dafa gën a yokk, te en plus suñu produit bio naturel yu ñu yor fii nii dinañ ko mën a saafara. Donc am na ñoo xam ne sax pour ñu amoon karaw sax, c'est tout un problème.
Dëgg la.
Mais Yàlla mi ngi ñuy jàppale.
Kon ça veut dire que ndoxum siti itam day tax doo am karaw?
Day tax doo am karaw. Ndoxum siti day tax sa loxo yi di tàng, sa tànk yi di kii, ngay am ay des fois sa yaram bi di yàqu. Ndoxum siti lu muy def jànk bëri na de.
Ah.
Laa ilaaha illallah.
Tey Fatima, ana lan ngay yokk ci li Choupa wax?
Waaw, comme ni ko Choupa waxee rek, xam nga ndoxum siti moom dafa nekk feebar boo xamante ni temps, surtout nag jamono ji, dafa sonal doomu aadama yi, ndax ndoxum siti dafa am boo xamante ni dafa nëbbu, am boo xamante ni dafay feeñ.
Dëgg la.
Te ak am nañu ay solution am daal yoo xamante ni gis nañ ni dina ko mën a faj, te lu doy la waar daal, parce que nee nañu jigéen bu la ndoxum siti jàppee mën na la topp ba doo mën a am njaboot. Kon nag feebar bu doy waar la.
Man boobu dama koy dégg parce que dañu naan ndoxum siti, même nee nañ sax ndoxum siti day wàññi ngóore ji, ngóore góor.
Waaw, loolu itam dégg naa ko, dégg naa ko. Ndoxum siti daal doy na waar daal.
Ah, doy na waar.
Feebar bu galaaw la daal, doom ndey, sonal nañu.
Mais tey jii nii Choupa, mais jigéen ñoo xamante ne si tamit dañoo bàyyi seen yaram itam ba ndoxum siti bi daal di génn seen yaram yi, ah, gañe leen. Tey jii nii tey faute à kii ngay wax?
Faute à kii que dañoo sàggan.
Sàggan ci la.
Sàggante ci la. Parce que man su ma demoon nekk jigéen tollu ni ma war a mel, di dox ci jamono, xam li jamono mel. Nee naa la dinaa dem ci ay médecine, dinaa faj sama yaram.
Dëgg la.
Parce que nee nañ luy raam ci ñag ba la jëm.
Te bu fa yeggee yaakaar naa ni dafay am néeg de.
Wax naa la lu leer, olof da nga dégg. Moo tax ma ni la gis nga sa yaram bu commencé génne yenn yi, dama la ko ñaan, demal nga jug ci, parce que xamoo fu muy yegg.
Xamoo fu Parce que Fatima wax na ko léegi, parce que nee na am na fu ngay toll boo xam ne pour nga am njaboot sax day doon lu doy waar.
Te léegi ndoxum siti bu génnee rek dalay sonal. Day doon lu doy waar, day doon lu doy waar. Te jigéen ñaa ci dund lu métti.
Te ñaan
Des fois da ngay gis ku sëy ay ati at munul am doom, ñuy faj faj faj, xamuñu la nekk te siti baa dem ci biir bi yàq ko. Xoolal loolu.
Oh, doy na waar. Mais ci Fatima, dafa mel ni tey amoon nga benn élément boo demoon jëli benn pas koo xamante ne si, ah, kii yam dafa màcc ci loolu daal. Kon dañuy dem seetaan élément bi rek et on revient tout de suite.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki àdduna, mbokki askan wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di sakk su yéen ñaan. Tey nag waxtaan wi moom mi ngi laal ci li nga xamante ni moom moo gën a siiw ci jàngoro yi nga xam ne mooy jàngoro yi nit ku ñuul, ñu koy wax ndoxu siti. Ndoxu siti nag, xam naa ne waxtaane ko moom lu yomb la, yombul, waaye nag ku ko amit nga faj ko, ndax tam dafa bari lu muy indi ci doomu aadama. La muy def nag bokk na ci bu dee jigéen mën na koo tere am doom, ndax mën naa yàq lu bari ci yaram wi. Te lay tax jigéen di am doom, ndoxu siti dafay toog. Ba Beneen bi si topp itam dina wowal jigéen lool ba du yëg loo ñuy wax bànneexu sëy, te loolu mën naa yàq ab sëy. Li jigéen soxla woo muy karaw, ndoxu siti dina ko maanaam def ba du ko am, loolu dina koy def. Beneen bi si topp maanaam li jigéen soxla tam ci wàllum taar, ndoxu siti dina ko xañ. Beneen bi si topp tam ndoxu siti dina xajamal yaram. Xajam yaram nag boo ko déggee mooy ñaawal ko, jox ko ay heure wala ya ci aju. Ndoxu siti tam dina tax nit ki du lekk bay mën a tooy, ndax day def lu mu lekk rek mu daal di am feneen gàllankoor daal. Ndoxu siti tam dina tax jigéen tam du am bind bu rafet. Waaye naka noonu mu amee ci jigéen ñi itam, noonu la amee ci góor ña. Noonu jigéen di ñàkk a yëgee bànneexu sëy itam, bu jàppee góor noonu lay ñàkk amee wan li ñuy wax màndiwu, ndax di nga gis jigéen góor ñoo xam ne dinañ sëy waaye duñ àgg. Àgg mooy duñ am ndox mun génne. Ndoxu siti dina def loolu. Ndoxu siti itam dina jàpp góor ba xel mi day teey, lu mu lekk rek day wëlbatiku. Dina ñaawal góor comme ni muy ñaawalee jigéen, waaye da koy jox ay picc ak i heure ak i ci aju. Ndoxu siti itam dina tax góor du lekk comme ni muy jàppee jigéen ba tey ci noonu. Dina tax itam delloo awra, awra bu gàtt, ndoxu siti du ko indi. Ndoxu siti itam dina indi maanaam jafe-jafe boo xamante maanaam ci góor ba tey, bët yu lëndëm ak nopp yu xasan yu baree bari bari bari. Nga xam ne da ngay gis koo xamante maanaam day jàpp nopp bi di ko wëndeel rek, muy xasanu ba dem ba am góom ci biir nopp bi. Loolu ndoxu siti dina ko def. Waaw, léegi nag bu fekkee ne nag doomu jàngoro bi nag daf laa solu ba xaw laa ëpp doole, am na garab yoo xamante bi gaaw na ci te mi ngi sax ci réew mi. Nga xam ne moom daanaka seeraay bi taxul mu àgg ci noonu, waaye yomb na te maanaam mën naa gàllankoor ndoxu siti ba du la dal. Ndax boo xoolee day feer boo xamante bi maanaam pour nit ñàkk ko fii Sénégal day jafe, ndax li koy indi mooy li Sénégal gën a bëgg moo koy indi, muy yàpp nag, soow, gerte. Te loolu Sénégal boo ko aayantee ji aaye nga ko la mu gën a bëgg, ñu sant Sekk yi, muy yàpp nag, soow, gerte ya ci aju, yooyu ñooy tax ndoxu siti gën a gaaw. Léegi nag ki nga xamante bi yaay ji daf ko am, baay bi am ko, mu juddu ji, kooku nag moo gën a garaaw, moo gën a garaawati nag moom. Moo tax ñaari ñu naan toppum siti. Boo déggee toppum siti mooy ci sët yee la bàyyi ko ñëw ba ci baay yi, ñëw ba ci doom ji. Loolu nag dafa am spécial garabam, dafa am spécial garabam. Am na boo xam ne maanaam ci der bi la nekk, am na loo xam ne ci biir bi la nekk. Am na yoo xamante bii da nga koy faj ci biir bi, faj ko ci biti. Bu ko defee nag ku koo xam ne ni daf koo am mu dalee ko noonu nag, mën na cee faju faju bu gaaw, ndax faj bi tam du yàgg te mën naa andi ak maanaam leeraay yaram ci defar lu yoo xamante bi mën naa sotti daal. Di nga gis xale yoo xam ne da leen di teel dal nag, xale yooyu mu teel dal tam mën naa deñ. Bokkut ak ba tey xam, ndax bari na ñoo xam ne dañuy jaawale xam ak ndoxu siti. Xam mooy li nga xamante bi maanaam day weex ba pare di xolleeku, loolu la ñuy wax xam. Ndoxu siti nag li ci ëpp li muy jàpp wee lay jàpp, wee yi mu ñuulal wee yi, wala foo fekk nit ki tuñ mi day wow koŋ, wala nit ñi nga gis seen bët yi, wala jafe-jafey biir, wala jafe-jafey xasan, wala karaw go du taxaw benn yoon, xeet yooyu mooy ndoxu siti. Wala xel muy teey, xel muy teey ak ñàkk lekk, xeet boobu mën nañ koo boole ci ndoxu siti. Léegi nag jigéen ji nga xam ne daf ko am ba pare sëy, pour mu am doom moom mën naa jafe, waaye nag la koy arrêté moom ba bari na ca garab googee. Kon sëñ Babacar, defe naa ne foofu la ñuy yem ci ndoxu siti, ndax man dama daan wax ne ndoxu siti sax du tem, moo tax daaw ma ci nangoo di kii, waaye day loo xamante bi dafa bokk ci jamono jii ñu nekk nii. Maanaam bari na ñum tere am doom, waaye bari na ñum tere am doom bu dee ci góor, bu dee ci jigéen, ndax ndoxu siti day rey mànniyu, te mànniyu tubaab bi dañuy wax ne dafay am ay ferñeent, ferñeent yoo xam ne soldaar yoo xamante maanaam boo ko amut lu toll noonu dund ci ay millions yi nangam doo am maanaam doom. Te effectivement ndoxu siti moom day rey ay ferñeent, day rey mànniyu, te dina tax itam nit ki du yëg sëy ba day bañ jëkkër, bu dee ku góor gi itam naka noonu kazalika. Kon lii tax doo sëy ak lii tax nga doo mën a sëy itam loolu jar naa faj. Waaw, garab bi moom tam am nañ ko, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko tuddee ndimbal njaboot. Ndimbal njaboot nag cosaanam mooy ñi nga xamante bi seen loxo jotu ginnaaw, ñu yombalal ko ban am ko, moo tax ñu tuddee woon ko ndimbal njaboot.
Kon yaakaar naa ne noonu mooy garabu ndoxu siti bi.
De retour sur le plateau, ami internet, yéen a ko gisandoo li solution yi mu leen andil. Comme yéen ñi xam ne jàngoro bi da leen dab, wala yéen xam ne di jàngoro bi dafa nekk si yéen depuis votre naissance, na seen xel dal te xam ne néegu émission Néegu Sëy da leen di andil ay solution, te ay solution yu palpable la leen di andi. Ku bëgg ci produit yi, numéro baa ngi noonu di jàll en bas de l'écran, wooteel, wooteel, ñu daal di la koy livrer. Comme je sais pas nii wala Fatima wala beneen koo leen ci bëgg daal, dañ leen koy livrer. Fatima, sa dernier mot.
Waa, xanaa nag damay doxantu ba Ndar, doom nday, nuyu sama yaay.
Dëgg la.
Nuyu waa Ndar yëpp ak nag nuyu waa Parcelles Assainies fa ma dëkk. Di gërëm nag Babacar, suñu jinne caméraman bi mi nga xamante ni dama yàkkamte ay mbiram ndax léppay leer. Ah, nuyu naa ñëpp nag.
Fay nañ la, ñëpp fay nañ la, Choupa.
Waaw, man di ñëwaat ci ndoxum siti bi rek. Gars yi, woote leen réservé, parce que nee naa leen ñun ay produits bio naturel nañu te ñun ñoo la koy livré. Donc jaaxle jeex na, parce que indi nañ leen solution bi. Waaye tamit di gërëm sama mag ji ja ca Angleterre, Amina Gueye, ah, di gërëm Aline Badara, di gërëm ñu bëri, waaye di gërëm Babacar.
Ah.
Babacar moo ñu jëlee ci leer indi ñu ci, moo ñu jëlee ci lëndëm indi ñu ci leer. Babacar, ñu ngi lay gërëm bu baax, fii laa la def yow.
Dégg ngeen Choupa ak Fatima ni ñu tàggatoo. Man tàgg chaque jour dama leen naan leen toujours à égal eux-mêmes. Kon Babacar, suñu caméraman, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Damay dem ba cité millionnaire tam daal di fay nuyu Yacine Bili, borom agence immobilière bi, ak Seydou Diallo. Diallo jéeri Tukuleur ale racine, nee naa ko yow dundal loo dund rek doyul.
Eh, maa ngi nuyu sama yaay, ah.
Kon yow, kon mbokku internet yi, ñu ngi leen di jox dig daje avec un autre numéro de votre émission Néegu Sëy. Mama Kankou yaa ngi ci biir. Ciao, bye bye.